Nekk turam ak santam. Waaw, di leen jaajëfal seen taxawaay fii, macha Allah, ndax woote ñu wuyu si la yombul. Di leen jaajëfal seen taxawaay, ndax woote rek ñu wuyu si la yombul, te yéen ñëpp da ngeen a bàyyi seen soxla depuis 5 heures ngeen toog bi ñu julee tàkkusaan ba tey. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu le président Alassane Niang, le président du parti Jiital Wareef. Bëgg naa ngeen tàcc ko bu baax, ndax jàmbaaru fukki dënn la, macha Allah. Su ma téyee tey micro di wax, dina jaaxal ñu bari, ndax mosuma jël micro di wax. Mais le président Alassane Niang, fu mu ma woo dama koy wuyu, fu mu gëstoo bëgg naa mu seen ma, ndax sama frère la, sama xarit la, te c'est un homme très engagé. Looloo waral tey jii ma am fit war a mën a taxaw wax ci moom. Di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, toute la délégation ak l'ensemble de Jiital Wareef yëpp, maa ngi leen di nuyu. Nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama famille, di nuyu tamit samay goro, ndax tamit loolu ci la bokk. Ah, di nuyu nag sama borom kër, ndax nag moo ma dooleel, moo ma jàppale bu baax a baax a baax. Jàppale bi mooy lan? Tey bu nekkoon fii, fii ngeen toog lay toog seen wet, waaye nag Yàlla def na mu ngi bitim réew, waaye dara raw ko ci li ñuy def. Mu ngi ànd ak man di ma soutenir, di ma ful la woo dikkal, ndax lan? Wax nga ma kan mooy Alassane Niang, te maa ngi koy xool, mu ngi toj plateau yi. Kon kooku xale bu jar a jàppale la, macha Allah. Ñu ngi lay sant bu baax. Wax ji nag du mën a gudd, mais yéen ñëpp gërëm naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax a baax. Di gërëm Jiital Wareef, di gërëm ñi ma investir ci naataange askan bi, ma nekk en deuxième position. Ñëpp bàyyiwuma kenn. Léegi nag su ko defee, ah, ma jox sama grande sœur ki nga xam ne mooy sama yaay fii, ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay dafa dëggu, mu téye ñu ñun, teg ñu ci njub, teg ñu ci dëgg, ànd ak man ci Jiital Wareef. Moo njëkk a jënd carte Jiital Wareef. Kooku foog ma jox ko mu ñëw sànni ci ay kàddu. Jërë ngeen jëf.
Yàlla, parce que dem mbooloo yu bari yi yëpp amul maanaa, ndax mbooloo mu bari nga xam nga lan la, am na ñoo xam xaalis la yëkkati, te fii ku fi toog rek joxuñu la xaalis. Da ngaa bëgg ci li nga bëgg, dëggu ci xaalis bo taxawul. Tey bu doon xaalis rek fii de fees dell, mais dañoo seet ñi nga xam ne ñoo ñuy sànni, ñu woo leen te Yàlla tax. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Aïssatou nag du ñu toog fi sax di ko gërëm, parce que moom ci social rek la nekk. Koñ ba mu dëkk, macha Allah, social la fay def. Nit ñaa ngi nii toog, ay jëkkër ngi nii, ay dëkkandoom ngi nii toog. Soldam du ci lekk dara. Man mii sama yaay gaañu la ma war a wàccal, daf ma ko wàccal, wàccal ko sama papa, sama jabaru papa nga nee toog. Kon loolu, kon bu politique dañuy ànd ak moom te Yàlla tax, ndax kay def ci dooleem tey bu duggee ci politique, macha Allah, du la bàyyi. Al Assane nag, ñu ngi lay gërëm bu baax, macha Allah, ndax yow sa dégg-dégg dañ cee kontaan, ndax woowoo kenn ci xaalis, da ngaa woo nit ci dëgg. Jël leen carte ne te ngeen woote, loolu moo am maanaa, ngeen dem wote ji, parce que àndandoo bi nii rek amul solo, nañ dem wote ji. Ñoo ngi gërëm nag ki nga xamee ne mooy borom këram. Wax dëgg Yàlla, suba gu ne mu woo ma, bañ na ko ba sax man mii daf maa jox xaar ma defal Ndey Asu ay sarax, te Ndey Asu yëgu ko. Kon kooku mi ngi ciy jàpp, te bu ci ànduloon man naa am Ndey Asu du ci dugg. Mais ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi sant dëkkandoo yi, ñoo ngi sant ñi nga xam ne ñoo jóge suñu koñ, macha Allah. Alassane, yow mun ñu laa fay, dañ lay bàyyi Yàlla, ndax dëgg rek la.
Gërëm ko. Ñun ñii ay malaatam lañu. 8 heures fa la ñu koy fekk. Soo amee garab mu faj la, boo amul garab mu faj la, boo ndékkee mu jox la ndékki, boo ndékkiwul mu jox la ndékki. Kon yow doo dem fële lañ la jox pour askan wi nga def ko sa poos. Gor nga, yaaram nga, samba lingeer bi magum jëm la. Dama politique ba bàyyi politique, yaa ma tax a jóg solaat samay dàll ngir jàppale la ni ma jàppale. Xaxoos bee sama doom la, xam na ma ñoo bokk dëgg so ma papaam ñoo daan ànd di politique ba ma bàyyi politique. Ba ma waxee jour boobu laa jënd carte, say malade yëpp jënd carte. Jàppal ca kaw ca kanam, léppay baax, incha Allah.